Asalaamaaleykum mbokk internet yi IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu fii ci marché Mame Binta, ci benn responsable Pastef ñu koy wax Mor Diop. IYAT TV seet si ko tey, bëgg a waxtaan ak moom ci lépp li nga xam ne moo tënku ci doxalinu Pastef marché Mame Binta, section bi nga xam ne responsable la fi moom Mor Diop. Ñu bëgg cee xam lu bari ci ay leeral, nan la taxawee ak fan la toll, lan mooy seen projet. Balaa ñuy yaatal nag, dañ koy bàyyi moom Mor Diop, su ko defee mu nuyoo ak mbokk internet yi, su ko defee ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Bisimilah Mor Diop.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba bu wér, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, suñu borom guddal fanam, may ko bu wér, di ñaanal sama sëriñ di maam Thierno moom Cheikh Awa Balla Mbacké, ko ñaanal suñu borom guddal fanam, may ko bu wér. Di la siyaare Serigne Fallou ak sa mbokk internet yi, di leen dalal jàmm fii ci marché Mame Binta, fii ci siège u Pastef marché Mame Binta. Ok.
Waaw Mor Diop, balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, dañuy laaj kan mooy Mor Diop, ndax mën nañu présenter boppam, kan mooy Mor Diop?
Bon, moom Mor Diop benn ndaw la rek boobu nekk dëkk fii marché Mame Binta Touba, nekk ndawu Pastef d'abord, en même temps mun naa jaare sax présenté waale. Bon, responsable laa fii ma ne marché Mame Binta, di coordinateur bi, en même temps di président d'organisation bu JPS, di membre pôle communication. Bu dee su côté Pastef, noonu laa fa demee.
Waaw Mor Diop, lan moo la dugal ci Pastef ak ban jamono la tamit?
Bon, lu ma dugal ci Pastef nag, engagement la moom. Première chose bi mooy engagement bu am solo, parce que Ousmane Sonko maa ngi ko njëkk a xamee côté vers 2016 2017 Darou Mousty, parce que man foofu laa dëkk, fa laa bokk. Ah, màggal goo fa amoon comme nii rek, di kilifee ñëw di siyaare, pardon, ma ñëw fekk ko kër Sëñ Seex Xadi, ñu ñaan fa ñu waxtaan. Fa laa ko njëkk a gisee nag. Franchement, temps boobu maa ngi Dakar, dama naan damay màggal si dem Daaru, après dem ñibbiwaat. Bon, boobu nag gis naa ko nii ak kilifa yu bari, man naa si ko mel Imam Ahmad Dame Ndiaye, Oustaz Mbacke Sylla ak Ababacar Mbuub, ñu nekkoon cérémonie bi noonu. Ma gis ko mu jël fa kàddu, xam nga, engagé trop, mais taxul sax ma kii ko, ma ne garaaw. Après ma dem Dakar, ñëwaat ba 2018, ah, su ma juumut, mooy émission bi nga Pape Alé laloon. Fa laa ko gisee nag, ma ne ma déglu ko ba émission bi jeex. Boobu sax am na sama benn waa ji mu ci doon Xasan Ndiaye, ci laa ñëw place am, pharmacien la, ma naan ko sawaay. Bon, te déglu sama waa ji boobu sax ba amaguma carte parce que amaguma dara, mun après naa ko bàyyi xel. Bon, léegi bi ma ko dégloo ba pare, ñu waxtaan waxtaan bu am solo. Après nag si la am benn travail bu mu def sama bopp, ma ne voilà, kii moom dama koy topp. Si laa commencé dem ci WhatsApp yi, Facebook, di ko topp, di ko topp, ay dagg dem ba si yàgg affaire yu gën ma monté, ma ne voilà. Léegi nag si laa dellu Dakar. Ma delloo daan dem centenaire di jaay, benn gaa bu naan Maam Thierno Faye. Ma gis mu taf benn fan Ousmane Sonko, man ko yow de saa yaa ngi taf ko ma bëgg. Mu ne ah, Ousmane Sonko ne pourtant Touba de yaakaar naa am na ñu ko fa nekkal. Après ma laaj ko, mu jox ma numéro Biram Diouf, yaakaar naa mu adjoint coordonnateur. Si laa dégganteeg moom, xam nga, vers 2019 bu ñu génnee si élection yi nag, si laa ma jox benn numéro ku tudd Amadou Diouf. Après ma dem Amadou jaay ma carte, noonu laa def ba tàbbi Pastef Touba.
Waaw, kon mel na ni sa engagement ci politique am na solo, di nga ci duggee mel na da nga koo topp. Da nga koo topp, bu doon làmb ñu ne da nga ko bapat daal. Mais ndax da nga daan politique yow avant Ousmane Sonko, wala ndax da ngaa mës a am mbokk buy politique tamit?
Non, man moom politique mosuma ko def. Man naa ne sax su dama koy wax, nee naa man produit Pastef la. Man naan Pastef moo ma formé. Lu ma mel Pastef la, ma waxee dëgg rek.
Ndax da ngaa mës a am mbokk buy politique tamit? Mosoo am benn mbokk buy politique?
Non.
Boo xam ne yow ci moom nga xoolee pour mën a am courage dugg ci politique.
Non, wax dëgg Yàlla mosuma am benn mbokk buy politique franchement. Si Ousmane Sonko laa xamee politique. Te si laa adhéré parti Pastef.
Ñu gis ni jeune nga, waaye engagé wu nga ci Pastef ba jot fi installé cellule ci biir dëkk bi, te ku ne xam na ne dëkk bi ak ni mu demee, daanaka bari na ay genre yëngu-yëngu yoo xam ne xaju fi wala bokk duñ ko fiy dégg. Yow nga engagé wu ne da ngay bokk ci benn parti politique Pastef, muy parti boo xam ne bu yàgg dund yi jafe-jafe la, mën nañ ne ba léegi jógeegu ci sax, mais nga nangu engagé wu ci combat boobu ci dëkk bu mel ni Touba, ndax yomboon na tamit?
Non, yombul. Loolu moom, ku nekk Pastef sax xam nga ni loolu yombul, parce que candidat bi naan la président Ousmane Sonko, ku neex a politique la, mais nag ku naqaree politique la ci wet, parce que Touba dafa xaw a sensible, parce que fii dañ fi aaye yu bare bare bare. Des fois sax boo dee yéen ñi boo ko dee taxawal day xaw a compliqué. Mais nag ku mel ni Ousmane Sonko, li tax moo neex àndal mooy alxaq min rabbikum, maam dëgg la goo xam ne nii dafa leer naa ne amul jeexati. Moo tax bu duggee Touba, fu nga politique ko fi day yomb, parce que Touba ay nit ñoo xam dañoo am lu ñu gëm ñoo fi ne. Mënoo leen a jënd, mënoo fi indi lu fees seen bët, parce que dañoo am ku tedd ki. Moo tax nag kon ku fi ñëw dëgg rek nga lay indil. Yow si lañ moom, si lañ ànd ak moom ba fii may wax yow nii, dëgg lañ xam ci moom. Te si lañ nekk booba léegi.
Waaw, kon dañuy teg foofu la personne de Mor Diop, mais dañuy ñëw ci cellule mar bi nga xam ne yow ci responsable yi nga bokk, muy cellule marché Mame Binta. Kañ la taxaw ak ñan ñoo ko taxawal?
Bon, cellule bi nag, su ma juumul, mi ngi taxawal le 8 mai 2021. Ñu xamoon ci Moustapha Cissé, temps boobu moo ne woon coordonnateur bi, Hassan Ndiaye, Moudou Adj, Grand Ndour, ñu naa ko monsieur Ndour, Thierno Lo, bari woon nag trop. Ba léegi ñu ngi si parti bi, ñu ngi dox. Yaakaar naa première cellule ba lañ mujj taxawal, ñu ngi toll si troisième cellule d'abord. Boobaak léegi nag ñu ngi si yëngu bu baax.
Marché Mame Binta mi ngi ci troisième cellule.
Bientôt.
Waaw, kon loolu am na solo, mais pour taxawal cellule, yan critère la laaj tamit? Ndax dafa am charte yuñ tënk wax ne pour nit ki mën a taxawal cellule, il faut mu am lii, il faut mu am lii pour mën a taxawal cellule, wala ndax rek dafay doy ci yow nga am mbooloo rek pour taxawal cellule?
Non, parce que nag parti bi dafa am coordination. Ma sukkandiku foofu ñu nuyuwaale waa coordination bi, fu ci mel ni coordinateur bi, suñu président di suñu Cheikh Thioro Mbacké, ak adjoint Biram Diouf, bon, Babacar Sarr, Amidou Diouf, Bada Ndiaye, grand Moustapha Gaye, Pape Ndiaye, ñëpp rek ñoo ci nekk. Te du da ngay am mbooloo rek bon taxaw si, déedéet, daa am fooy jaar. Di jiite dafa am ku jiite massification, ñu naa ko bàyyi ji liggéey, da nga am un fiche, mu jox la ko, jox la bloc nga rempli, conféguer ay nit ba ñëw jënd carte, ci nga doog a mën a am cellule. Mais da ngay ñëw rek am naa mbooloo, bon, kenn xamul la ci parti bi, après ñu jox la nga def jaay. Non, nga am foo jaar, jaar ci yoon ba egg si pour mën a taxawal cellule. Doonu lu yomb nag, parce que Pastef rek nag pour nga ne fa ba am taxawaayu mën a taxawal cellule yombul, parce que lu métti la. Lépp looy def sa kàttanu bopp nga koy defee. Lépp looy def it du lu la neex nga koy def, déedéet, dafa am foo jaar, am ñu la war a jubbanti, am ñu la war a teg ci yoon ba fa nga war a jaar jaar ba keroog nga taxawal cellule. Mais ni ma ko mën a jàng daal mooy parti bu organisé wu la, surtout département bi nekk di Mbacké bu ak Touba. Ku fi nekk di taxawal cellule it, ci yoon woo nga koy teg pour mën koo taxawal, mais da nga xëy bon jour rek ñëw rek taxawal sa cellule, déedéet.
Ma dégg ci ñenn ci waa Pastef yi ñu wax ni bu fekkee yow da ngay taxawal cellule, yëngu-yëngu bi nga xam ne mooy am ci cellule bi, muy lu ñu fi war a financer ak yooyu noonu yëpp, du caagee nag parti bi moo koy financer, waaye yow miy taxawal sa cellule, yow yaa koy financer sa bopp. Loolu ndax c'est vrai?
Dëgg la, dëgg la, parce que parti bi moom au contraire yaa ko am loo koy warloo, mais warloo la dara, parce que projet de société la président Ousmane Sonko woote. Kon nag kooku mënut a woote projet de société bare jël dara di la jox, day xaw a métti. Fii bi ñuy taxaw cellule, ñun fi nekkal ñëpp mën nañu seede. Ñun ñooy def suñ 10, suñ 20 ba mat dara. Même boo dee organiser massification, noonu lay demee. Añ bi fii gars yi xewloo, yaa koy togg, yaay tàngal café gi, yaa indi ndox mi, yaay loué chaise yi, ampli beeg yëpp yaa koy loué pour nga mën a jëmal bis bi.
Mais loolu est-ce que tamit dina yomb ci ñi nga xam ne tey sama genre gi nga xam ne daanaka liñ mën ci politique du loolu? Il faut balaa ñuy engagé ci mbir wala sax balaa ñuy ñëw rek di la toogal ci siège, faaw nga génnee dara joxe. Est-ce que dina yomb ci ñi nga xam ne tey bokkaguñ ci Pastef, peut-être yoraguñ idée bi nga xam ne yenn membres yi Pastef yi yor nañ ko, pour ñu am engagement pour dugg si, ñi nga xam ne dugg seeguñ, est-ce que loolu tamit dina leen convaincre pour Du demee noonu?
Non. Non, du yomb nag, yombul, yombul tey, yombul suba. Mais nag boo xasee engagé wu daal di man patriote la, maam boobu nga tënk sa bopp, parce que nag parti bi doon loo xam ne ñëwul ni kenn tey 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 nga dugg, suba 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 nga dugg, déedéet. Ñun sax franchement li fi fekk gars yi duñu fekk ku daa wër di campagne. Non, ñun processus de lañ yor. Kenn ku ni loo soxla am na koo mën a yor, fa ngay dem waxtaan ak moom, te du la raayal dara ne la lii da lay wax dëgg. Li gën a yéeme mooy parti bi saa boo ci nekkee sax weer da ngay cotiser. Cotisation tënkut fenn, am na 1000 francs ba 1 million ah.
Te loolu rek da lay wan ni kon pas-pas la d'abord. Kon képp ku ci nekk sa engagement moo la ci bàyyi, te képp ku ci nekk yaakaar ci dara pour man, bon, noonu lay demee parce que day xaw a compliqué. Mais lu mën di xew daal mooy parti bi moom don de soi pour la patrie bi ñu woote. Mooy li bi dox. Yaay loué siège, yaay fay fa nga nekk, nit ñi boo leen woo yaa leen jox lu ñuy xewloo, yaay tàngal café, yaay wut ndox mu sedd jox leen. Parce que ñun nag noonu la ñu président Ousmane Sonko formé. Parce que bu fekkee da nga gëm ni yow da nga war a nekk ci réew mi, da nga war a xalaat lan laa war a defaral réew mi, mais waroo xalaat lu ma réew mi defal.
Mais ñu gis ne loolu yi dafa mel ni yéen a ngi koy réussir, donte que sénégalais yu bari xamuñu woon loolu ci politique. Pour nga dajale mbooloo, il suffit que nga joxe xaalis. Ba léegi ñenn ñi ñu ngi koy def, mais dañuy gis ne ci côté boobu yéen da ngeen ci xaw a am lu ngeen ci réussir, mooy dañuy gis ne seen ay ndaje dafay bari ay nit énormément, mais du ñu dégg que ne xaalis ma nga fay génn. Nan ngeen defee noonu? Nan ngeen fexe ba dugal ci bopp nit yi genre gëm-gëm boobu ba nga xam ne su ngeen wootee ñoom ñu mën a ñëw te dara du génn ci yéen di dem ci ñoom tamit?
Bon, suñu wàllu nag ma xamal benn affaire. Foo dégg ñu ni da ngay joxe xaalis booy nit di joxe xaalis bu bari, du Pastef. Loolu moom fii laa lay waxee, boo ko xamee boo xam foo dégg ñu ni politicien ñëw na joxe na fa xaalis bu baree bari, du Pastef. Fii may waxee nii war nañu taxawal ñaari cellule fii buñ tabaskee pare, parce que war nañ cee waxtaan ak coordination bi. Suñu Assane Ndiaye mi xam moo yor communication bi da ci def liggéey bu am solo. Maire yi ne fii ci koñ bi yëpp ñu leen di seeti. Kun ci dem dan naa la ñun yoruñu luñ jox nit ñi, mais bëgg nañ lépp loo xam ne nii ñu ngi koy def ñu bokk ak ñëpp, parce que foofu la réew mi toll. Boo gisee jamono bi réew mi xaw a métti mooy li ñëpp bokk ñëpp jotuñu si. Bu fekkee ne da nga bëgg nit ñi dénk leen ma dara ba pare di leen neexal, yow tey bu fekkee da nga bëgg dénk sa xaalis d'abord ba pare di ma lay neexal naa ma jàpp ci nga dénk ma ko, te yow dama ma koo dénk ma war la ko delloo, est-ce que waroo tiit? Moo tax président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo yor projet société bi di ko déroulé muy dox, lépp loo xam ne nii mi ngi koy def ñun ñooy engagé wu def ko. Tey maire yi fii compliqué woon na, parce que da nga daa ñëw di wax fi ñu ne ñun kay moom wax dëgg Yàlla moom boo ñu mënut a jox dara duñ dem. Mais maire rek dem nañ ba commencé comprendre ne ndeke réew mi kat boo ko bëggee da ngaa war a am loo ko defal, mais waroo xaar ni defal leen ma dara. Moo tax booba léegi ñu ngi ko réussir, ñu ngi monter suñu cellule, ñu ngi wër di massifier.
Foofu rek bëggoon naa fi ñëw ci côté mag ñi, côté maire yeeg paa yi, si côté boobu, ndax dañu gis ne Ousmane Sonko lu ci bari ay mbiram ñi ko gën a jël def ko seen combat bopp mooy jeunes yi. Ndax seen cellules yi maire yi ñi ngi ciy am place, c'est-à-dire ñi ngi ñëw di bindu di joxe seen ay fichier, seen ay carte d'identité, seen ay électeurs pour mën a adhérer wu carrément ci parti Pastef bi, ndax mag ñi ñi ngi ciy dugg bu baax?
Si waaw, sama cellule bii may waxee nii rek, ma jaar fi nuyuwaale suñu responsable femme, soxna Aram Fall, di ko jaar bu baax a baax. Ñu ngi ci di nuyuwaale suñu bàyyi Mountakha, suñu kilifa. Ay kilifa yu bari ñu ngi fi, ak ku naan bàyyi Tawfeex koo xam ne ni moom dafa bëgg Ousmane Sonko ba nu mu tuuti, ñu ngi ci. Parce que daanaka ñoom ñi ëpp sax ñoo ñu gën a soññ ba ci nuyuwaale bàyyam di Kanji Pastef Touba l'officiel. Da lay leer yow kooku as la bu yéeme bu sori si at, mais soo duggee ci groupe bi yow jeune bi da ngay xeeb sa bopp. Moo la war a xam projet de société bi dafa doon loo xam ne nii dafa dépasse sax ñun jeunes yi. Mag ñi sax dañ koy jëlal seen yëfi bopp. Da ngay toog mag mun la carrément kii nii su ngeen ko jàppalewul ñun ñoo mujj jàppale ko. Kon dalay leen ñooñu am na fu ñu teg projet bi. Tey bëri na ci Pastef Touba, foo ci dugg ci cellule yi, ci koñ yi, paa yi ak maire yi ñoo gën a bëgg sax Ousmane Sonko ñun jeunes yi. Te loolu nag liggéey la bu am solo boo xam ne nii coordination bi def na ko ci. Te yaakaar naa yaa ngi des fois yaay topp di couvrir lu bari suñuy affaire. Gis nga liggéey bi ni mu fi demee, dañ ciy sonn bu baax. Kilifa yi ñoo ñu woo sax des fois ñu jël weccet jox ñu ni dem leen, Yàlla leen Yàlla jàppale. Kon nag jàpp naa ne projet bi moom léegi dafa gën a yaatu sax, yëmatu ci ne, parce que dañu wax naa Ousmane Sonko jeunes yi ñoo ko porté, dëgg la naam, dëgg la, mais nag jamono bii moom Ousmane Sonko ndaw ñi bëgg nañ ko, mais mag ñi sax jamono ñoo ci ëpp cër.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mais seen parti bi moom temps yi moom dafa mel ni yëngu na lool ci wàllum ñi nga xam ne dañ fiy jóge di dem ci yeneen parti yi. Lan nga ñu mën a leeral ci yooyu, ñi nga xam ne dañuy transhumé ci yeneen, lu ci ëpp sax mën nañ ne ñi ñuy dégg ñëpp APR lañ jëm. Dëgg lan te ay responsable lañ en fait. Lan nga mën a wax ci loolu? Lan nga ñu mën a leeral?
Bon, foofu nag moom xam naa ne dina xaw a compliqué, mais garaawut. Pastef képp koo gis mu ne fi génn wala nga xoolaat patriotisme des na, parce que jàpp naa ne jamono bii nii ku mën a quitter Pastef dem ku war a xoolaat. Mais nag am na ci, comme ni nga waxee, am na ñoo xam ne nii Pastef lañ bokkoon, xam nañ ci ñu bari Pastef lañ bokkoon, daan ñëw ci lépp di dox. Mais nag am na ci ñoo xam dañoo frustré toog seen ruq defuñu dara. Am ñoo xam nag dañoo frustré génn di wax lu leen neex. Mais nag ma wax leen ni leen ñoom ñooñu ñëpp képp koo ci xool Dina am lu baree baree bare loo xam ni da nga ko mën a xool, parce que am na fi koo xam ne dafa nekkoon, bon, fii responsable JPS dañ ko daan wax, te dañ ko fi tegoon sax, nekkul lu officiel, parce que JPS bi mu officiel yàggagul. Lenn moo ko jëlee Pastef, parce que man place naa pour wax ci, parce que man membre.
Kooku kan la? Kooku kan la tamit?
Non, soxla ngay tudd turam, parce que bon, soo ko tuddee mën naa am nga may ko bës wala non, soxla wu lu ma waxee ñu bari nañ comprendre. Kooku JPS la newoon. JPS dafa am texte d'abord. 18 à 35 ans. Maanaam da nga am 18 at ba 35. Boo ko xasee dépassé, bokku, waxuma la maam nga mën a nekk candidat, mais bokkutoo.
Bokkutoo JPS.
Bokkutoo, parce que ndaw parti la. Léegi ñun ñu ne ci mu yàgg lool, ñu bokkoon ci di ci dox, ñu war a dem élection, moom mu taxaw ne duñ fi demee élection, ku dugg di wax mu wax lu loola neex. Ah, comprendre nga?
Pour tànn ku koy jiite.
Ah kay, maanaam parce que noonu la ñu dem élection, kenn ku def kan, parce que JPS Pastef d'abord sax dafa libre, amul lenn lu ñu fay dicté. Parce que maa ngi dégg muy dugg di wax lu ko ne, mais loolu wérul. Pastef dafa libre, ku dugg tey jii ak ku fa yàgg ñoom, ku bëgg koo xam ne nii maanaam sa at dépassé li ñu laaj 35 ans yi, bokk nga ci. Parce que bi ñuy def, man mii candidat la woon. Bari woon na ci Bara Ndiaye di waale Madio suñu coordonnateur. Bari nañ ci ñëpp nekkoon candidat, mais moom dañu woon carrément élection du fi am. Comprendre nga? Ñuy bat di xeex di xeex di xeex ba coordination bi dégg suñuy mébét, ñu dem ñu taxawal ñu élection. Moom nag moo taxaw fii, ñëpp dégg ko. Li may wax, waa Pastef Touba xam nañ ko. Mu ni man Pastef Touba bu ma fi amul poste damay dem. Ñu la ko waxee, ku ma gis ku ma proposé leen damay dem. Loolu xañ na yéen ñi si biir la bett, mais.
Waaye léegi bu fekkee Pastef Touba ñoom ñi ngi xam te ñiy seetaan xamuñu tamit.
C'est moo tax Maam problème bi mooy li ma la wax nii sax, xam naa ne depuis affaire yi xew ba léegi sax, xam nga yow dafa xaw a da ngaa xaw a yéeme, mais li ma la si leer nag ñu baree bari sax leeru ci, parce que moom lu ko génne Pastef lii la maam, parce que coordination bi mu perte di JPS mooy li ko métti.
ñiy seetaan bëgg nañoo xam de.
Mais bu nee la leneen métti na ma Pastef, wérul. Maanaam dafa dem a dem ba xam ni instant bii nii ndaw ñi màgg nañ te parce que nag pour man loolu c'est waroon sant Yàlla, parce que gis nga ku jiite benn dara, xale yi ñëw mu jël léegi ngay jox leen ko, ñu honoré ko dara mu ne fa.
Maam Dame Lo, gis nañ ci tey rek, gis nañ ci page Facebook bi nga xam ne dafa defoon JPS commune de Touba, mu changé ko def ci soppey Antoine Diome.
Problème bi mooy soxla ma sama tudd trop, mais man li ma gën a métti sax lu loolu, moom dama gisoon benn journaliste titré daal ni président JPS coordinateur quitté na. Affaire boobu métti ma trop, parce que kooku musul nekk président. Parce que officiel xam nga li ma la wax. Pourquoi pas nga mën a yow ngay en tant que xibaar te dégg ñu ni in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yow boo déggee lu xew demal nga laaj, mais bul titré ni coordinateur JPS. Non, moom bi muy génn booba JPS taxaw na ba ku naan Madiaw Faye jiite ko. Léegi nag moom bu fekkee dafa génn ngir mer, man li ma gëm mooy kenn ku ne soit nga pour bokk wala nga génn, mais boo génnee amal ngor, ña fa nekk ay gor lañ comme yow, gënoo leen ci juddu ci dara. Amal ngor, maanaam nga wax fa la nga xam ak la la fa métti, mais bul sos. Dégg naa muy tiir di wax lu ko neex naan ñun ni duñ ay démocrate, ay nangam lañ, yooyu dafa rafetul. Te ñun fii Pastef xamante nañ bu baax. Moom bu masaa def massification ajuma bu dee ñëw, parce que daanaka 14 heures wala 15 heures lay ñëw, te 10 heures lañ koy commencé wala 9 heures ne ci terrain bi. Kon tey bu nee JPS am na fa dara, loolu fa mu jëm la koy bégale rek.
Est-ce que du day jàpp tamit? Est-ce que du day jàpp moo tax muy ñëw heure boobu tamit?
Waaw, mais en même temps nga ne yow membre nga JPS, en même temps nga ne yow coordonnateur nga. Yaa man mi amoo droit JPS xewle ma naan damay bàyyi ba 14 heures ma ñëw. Président d'organisation la fa, maa fay njëkk, coordonnateur bi maa ngi moom ñoo fay nekk ndoo. Nga toog ba daanaka nelaw ba Yàlla jàmmal nga ñëw fi di ñuy fontoon naan nangam. Gis nga affaire yi, il faut ñu sérieux. Man bañu ma ku dem, mais kuy dem na nga dem ak respect, la nga fa la la fa métti nga wax ko yam ca, mais bul jéem a sëlëm nit ñi. Xamante nañ bu baax a baax a baax.
Waaw.
Pastef Touba tekkiwu fa woon dara, li mooy dëgg.
Ah, moom li ngay wax dafa mel dafa xaw a sore ak moom li muy wax, parce que moom nee na combat yi nga xam ne ñoo nekk ay combat yu diir yi nga xam ne ñoo gën a metti ci Pastef, daanaka jamono bi mu fiy nekk moo ko daan porté.
Ma wax la foofu dara nag. Jamonoy mars moom xamul li xew ba ne kii lañ ko jàpp yóbbu te soxla ñu ci dikkaat. Kon kooku yaakaar naa li génn Ousmane Sonko moom, bu fekkoon moom kese la, Ousmane Sonko du dem fenn. Ñun ñii ñoo baat ba mu génn. Il faut ñu leeral loolu, parce que Touba ñëpp am mérite, comprendre nga? Ndaw ba fa nekk ak maire ba ñëpp am mérite, kenn ëppale fa dara. Parce que dama dégg suñu Cheikh Thioro di wax lu am solo, mu ni fii ki doog a ñëw ak ki mujjee ñëw ñoo yem, kenn ëppale fi dara. Loo fi am nag yaa ko liggéey, gënte liggéey. Moom nan la mën a amee ëppal 35 ans dem di fi def lu ñu deful ñun ndaw ñi 25 ans, 27 ans, loolu dafa mën a nekk. Te nag ma xoo benn affaire, ñu ko gën a pare JPS ñoo fi ne, te level bi dañ ko gën a yéegal fu mu ko foogiwul. Bu yaakaaree ne bu génnee Pastef mën nañu empêcher, dafa juum lourdement.
Il faut ñu wax ko mu leer. Tekki woon dara Pastef te mënuñu woon jariñ dara. Au contraire, jamono bii sax la Pastef gën a normal na. Te foofu mu fay jaar di waxale waa APR dara. Waa APR yi bu ñu demee day géej bay sànni mbaal, nañu fexe di jàpp coofi waay, bàyyi yaboy siñ bi.
Maam naam, loolu du coow.
Non, tudd ma turam ah.
Ah dé, mais man maa ko tudd tamit. Parce que xam nañ ne moom daanaka ci ay waxama buñ ci tënkoo ay combat yi nga xam ne moom la Pastef daan porté. Xam naa moom temps yi di ngeen ñàkk ku leen porté yenn combat yi, ndax yéen jaral leen ngeen ko mu sacrifié boppam ba jaral ko sax mu dugg ci kaso. Loolu yaakaar naa ne di ngeen ñàkk benn élément de moom.
Déet, loolu moom gis nga, loolu moom su ma neexee def ko toog après wax daal man su ma ba ma jugee Pastef Touba dañuy am problème loolu.
Mais am na preuve tamit, parce que moom dugg na kaso, ñëpp Waaw.
Dégg li ma la wax. Loolu dafa yomb. Xam nga man bëgguma ku fi nekkul may jaar naan def na, parce que loolu man yorewuñu ma ko. Mais dama leen fii Pastef Touba du moom doon lañu fa jàppande woon. Bada Ndiaye bii moom dañ koo jàppan comme moom, te pourtant bu ko neexoon def comme ni mu def. Mais li suñu Cheikh Thioro waxoon rek, nee na jamono bii ndeysaan wax damaa neex trop, barki dem la ko wax. Mu ne tur nañ fi malati xaalis. Mais ñi nga gis ñuy lekk ci xaalis bi ñëpp du ay gor, te dëgg la. Jamono bii nii képp ku mën a fekk pouvoir bii doo gor. Man loolu laa la jàppe, parce que li gën a mitti mooy yow léegi boo demee APR yàq lu ni Macky Sall, yow boo eggee, yow boo départ, lan ngay wax nit ñi? Ku toog Macky Sall dëmm la, da nga koy dégg Macky Sall baaxul, wax wax bu ñaaw bu ne. Après yow en retour nga demaat fa. Léegi boo eggee lan ngay wax waa koñ ba? Il faut ñu respecter nit ñi, te ñi bari ñu fay dem duñ principe, demu fa ngir principe, déedéet, dañ faa dem ngir seen poche. Man damaa bëgg ku assumer. Man lu may def dama naan man Mor Diop, ñu naa man maa def nangam, du ma ci taxal kenn. Mais dañ ñëw complété, dañuy jaay ay candidature. Defe ngeen loolu wax bu solte la d'abord. Parce que Touba kan moo ñu yeb ba ñëw dañuy imposé nit naan jox naa leen xaalis? Au contraire, ñun ñooy defal parti bi. Man mi di wax yow nii, parti bi musuma defal 10 dërëm ba mu ci duggee ba léegi, te yaakaar naa depuis ñu génn élection 2019 laa dugg Pastef. 10 dërëm parti bi mënu ma ko defal. Au contraire, man maay cotiser si parti bi. Suñu wootee maay dagg sama temps dem, suñu soxlaa maay joxe sama bopp, maay dem ci tool yi di bay doone sang, maay dem maay direct, te maay bu cotiser jotee maay cotiser. Alors yow nga toog fii naan te mu mus sa cotiser dara. Lii maa la ko wax, maa parti ba dafaa ne comme benn copain bu neewoon noonu rek, bëgguma sax di foncer si moom parce que mooy loolu.
Tout le monde sait que yéen li ngeen di liggéey, yéen waa Pastef, mën nañu wax ne département Mbacké bi, li ngeen di liggéey ci Pastef, di ko muy ay cellules yu ngeen fi taxawal ak yeneen taxawaay yi ngeen fi taxaw yëpp, gis nañ ne amul ci benn section Pastef, muy national et international, li ngeen di liggéey yéen. Mais dafa mel ni ba léegi dese nañ leen a jox ay responsabilité biir Pastef au niveau national tamit.
Non, loolu moom damay jàpp ne sa xalaat rek, mais ku xam Cheikh Thioro Mbacké, jamono bii moom Pastef national, boo fa limee ñaari nit ba ñett, quatrième place moom da koy jël. Loolu moom yaakaar naa moom loolu ñëpp xam nañ ko si taxawaayam. Maa ngi ko ziare baax te di ko ñaan, parce que il faut sax ma taxaw ci moom tuuti. Ku taxaw Pastef Touba la moom suñu Cheikh Thioro.
Waaw, si.
Taxaw Pastef Touba la, koo xam ne ni moom bon kenn mënu koo fay. Dañ koy ñaan rek suñu borom bàyyi ko fi ba lim yéene liggéeyal président Ousmane Sonko, suñu borom def ko. Mais nag Pastef national moom doo fa lim quatre personnes yoo boolu Cheikh Thioro. Kon nag yaakaar naa boo nee joxuñu ko gëdd, bon damay jàpp ni loolu sa xalaat rek.
Mais ba tey mën nañ nangu loolu, mais dañuy gis ba tey yéen ñi nekk si terrain bi da rey seen bopp. Nga xam ne chaque instant gars yi ñu ngi leen di gis ci terrain bi, ngeen di nekk di def ay massification, di def yeneen affaire yoo xam ne tey yuy may doole Pastef la. Muy su ma nee Pastef nag, de manière générale laay wax, amul Touba ak feneen, ndax daanaka fee yi ngeen di def fii daanaka c'est remarquable partout. Ñëpp a ngi koy ràññee. Mais dañu gis ne li ngeen di nekk ci terrain bi di rey seen bopp yëpp, bu investir jotee, dafa mel ni ñeneen ñu gars yi xamutoon la ñuy jël investir leen ci seen kaw yéen tamit.
Ah, suñu Fall nag damaa yaakaar ne da nga xanaa yow xooloo suñu liste bi nag. Pastef Touba am na ci ñaari candidat ci liste titulaire bi. Waxuma la suppléant, titulaire bi.
Fatma Mbodj ak Sëñ Cheikh Thioro.
Waaw, merci. Kon nag yow loolu pour man.
Mais ak législative yi, ni ñu ko waxatee, local yi. Local yi, investir yi nan la demee woon jamono boobu tamit ak Pastef?
Bon, local yi nag moom métti woon nag ñun, parce que dañoo amoon suñu candidat, porté woon ko muy Cheikh Thioro. Ñu amoon yéene mu jël conseil département bi. Mais nag ñun ci parti Pastef la nekk. Dañoo am kilifa ku tudd Ousmane Sonko, muy le président Ousmane Sonko. Te nag bu ne lii laa bëgg, ak quelque soit alpha dañ koy dungu.
Loolu kon mooy li kee doon wax naan, comme yow bëggoo tudd turam, li mu doon wax naan Pastef Touba du caagee na dañ leen di bàyyi seen indépendance ñu tànnal seen bopp, mais dañ leen di tànnal.
Non, du loolu, parce que benn jamono bii nii suñu Cheikh Thioro mooy suñu candidat ak Fatma Mbodj. C'est-à-dire Dafa am ay réalité. Jamonoy local yi, Cheikh Thioro moo ne woon directeur campagne yu Sëñ Fallou Mbacké, campagnal ko, gañal ko. Mais du caaga ni benn dafa dañoo ñaaw, déedéet, parce que nag nit ki bu fekkee dañuy naan rek, il faut nga di ko jox cër. Te lépp lu mu dugg, man mii de wax dëgg Yàlla, tant que maa ngi Pastef, lépp loo xam ne nii Sëñ Cheikh Thioro bëgg na ko te mu ànd ak dëgg te normal, dama ci ànd. Te jaaganu nag damay toog rek lu mu wax man incha Allah macha Allah, non non. Mais nag Sëñ Fallou Mbacké, Ousmane Sonko moo ñëw investir ko, daan jàppale leen ko. Booba amoon na frustré na parce que dañoo amoon suñu candidat boobu, suñu propre candidat la, bëggoon ko. Mais nag kenn ku ni na nga koy xalaatee ak nam demee bokkul. Ñun dañoo mujj ànd massivement campagnal ko, te loolu rek tey d'ailleurs moo ñu joxaat info résultat bi nam tey ñoo ko gañal. Te président Ousmane Sonko boobu noonu rek, bi muy doo ko demaat di ñëw fii Touba, mitti woon na trop trop. Ku mel ni suñu Cheikh Thioro Biram ay Amady ñoo fi toog di ko xeexal, di ko xeel ba tey ñu mën a gañee département bi. Kon Pastef Touba moom fu mu mën di nekk day doon loo xam ne sax suuf sa kanam la nekk. Te li ma la wax ni bala ngay comprendre nga bàyyi ba élection législative yi nga comprendre.
Ñoo jàpp nga ne élection mën na am ci situation yi nii, parce que gis nañ ne seen liste nationale bi recalé nañ ko, du bokk ci élection yi. Aussi tamit seen tête de liste muy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi ngi ci loxoy yoon. Nan ngeen a compter pour dérouler ko seen ay campagne tamit?
Non, bu dee si département bi nga xoolal si national bi.
Ñaar yëpp, parce que dégg nañ ci Ousmane Sonko tamit mu wax ne li tax ñu jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly, li tax ñu jàpp Ahmed Aïdara, li tax ñu jàpp Mame Diarra Fam ba doon jéem a essayer jàpp Barthélémy Dias, c'est parce que Macky Sall dafa viser liste départementaux yi, moom pour bëgg a arrêter liste départementaux yi. Te ñooñu tamit ñi ngi am Malick Sall, li tax mu reporté lu seen atte bi mooy daf leen a bëgg a rendre inéligible. Man nga xam ne dañuy nangu seen ay électeurs, dootuñu mën a bokk ci élection yi. Te loolu bu ñu ko nangoo mooy ñoom seen liste yooyu dañ koy invalider. D'ailleurs kon dafa mel ni ñaari liste yëpp ñooy bëgg a nekk ci loxoy Macky Sall jamono yi.
Non, bu dee côté Yewwi Askan Wi, Macky Sall moom ni mu def ci liste yëpp, yaakaar naa xale bi doog a jàng wax sax xam na ni yi fi tappale la, parce que mun wax liste ba pare nga bëgg a dagg liste bi ci digg bi, daan nañ lii moo baax, lii moo bon. Loolu moom franchement, loolu moom ñi xamul dara sax xam ne ni mënut a nekk. Loolu dafa leer naa ñu ni mënut a nekk. Léegi nag loolu lu mu ci jublu mooy bëgg éliminer Ousmane Sonko politiquement, ni léegi du nekk député Assemblée nationale. Xool leader yi gën a am fulla, muy nii dama leen écarté, donte ñëpp am fulla nag. Mais nag loolu ñu ngi koy xamal benn affaire, loolu du jàll. Loolu moom du jàll mukk, parce que nag loolu suñu bakkan lañ ci def fii, duñ fi nekk. Te bu fekkee loolu sax, benn bokk yaakaar moom waroon a bokk ci élection yi. Parce que moom première chose mooy matul parrainage dafa ëpp.
Waaw.
Parce que ñu ngi doon laaj 5527 parrain, moom mi ngi ni 5528, ëppal benn. Kooku normalement waroon benn liste si maam ci territoire bi, kooku dafa waroon génn spécial. Après nga ñëwaat respecté woo parité.
Est-ce que li moom réew mi tax?
Ah voilà, réew mi nag moom ko de, foofu nit ñi dañ ci juum. Macky Sall réew mi moomu ko, na ko xam. Doon ne ko ci ndeyam, doon ne ko ci baayam. Réew mi am nga ci wàll, maam ci wàll, keneen keneen am ci wàll, da nga koy teg ci yoon ñu mën a nekk.
Nga yaakaar jàppewu ko moomeelu boppam jamono yi? Nga yaakaar jàppewu ko moomeelu boppam jamono yi?
Moo tax mu juum, parce que benn bi ñu ko fiy jox de 2011, donte wax jeune la, xale la, maa ngi woon Dakar, combat yu bare bare dama fa daan participer di ko fekkee, mu wàcc ci terrain bi di yori mer gàddu, du yore ay saako ceeb bi jeex, taxaw nii di xeex. Mais loolu fàtte xaju fi, man li may nekk seen jeune fàtte ma ko. Pourquoi pas léegi 2022 mu ni loolu kenn du ko fi defee, loolu tegul fenn. Te benn côté boobu mu naan ay daam ay menaces nii, gis nga yooyu ay tappale la rek, nañu waxante dëgg. Ñun le 17 bi jàll, xuma le 8, def nañ ci marche boo xam ne nii bal takkut, puno tojut, weñ gaañuwut. Ban pare pala sax dañu ko fomp ba mu set, yaa ngi dégg, yàquñu. Dañ faa nekk ba 19 heures jot ñuy dëpp ñibbisi. Ñooñu ay responsable lan.
Loolu moom bëgg naa ñu ñëw ci kanam sax, ci waxi terrorisme beeg rebelle bi. Mais dama bëgg ñu des ci seen liste bi ba léegi. Ndax ba tey dafa mel ne dese ngaa ñëw ci liste départementaux yi nga xam ne daanaka seen bopp yi Macky Sall nga koy bëgg a dagg jamono yi, muy liste yi nga xam ne mën nañ wax ne ñoo gën a populaire jamono yi, muy Dakar ak Pikine ak Guédiawaye ak Mbacké gi. Te ñëpp fi mu toll nii seen bopp yi Macky Sall teg na ci loxo.
Non, bu dee département bii moom, na ko xam ne wàcc na ko. Parce que nag ay ndaanaan ñoo fi nekk. Nee naa la élection locale yi jàll, Serigne Cheikh Thioro moo nekkoon directeur campagne si Fall, da koo gañel gañ bu leer nañ. Fii ñoo fi jël première. Département bi ñoo fi jël première. Man mi néew naa ci gisee pour représenter bureau, ñoo fi jël première.
Kon bu jàppee ni Cheikh Abdou moom jàpp ko moo tax mu gagné département, nax na boppam. Ñu fi gën a tàng fi nekk, te bu ñu demee élection ngay xam ni lam bëggoon perte na ko. Te nag bu jàppee ni Cheikh Abdou Mbacké téye ko mooy tax maanaam mu gañe fii, mi ngi koy wàcc te na ko bàyyi. Am leen moom dafa rafetut. Te barki démb rek maa ngi dégg ñu ni fan nga def rafetut. Kilifa la ak lu mën a waxit yëllawut ñu koy def yenn yi, parce que kilifa la te ci dëkk bii la dëkk, sant Mbacké. Nañ ko respecté. Defut lu fii la Macky Sall fii la gën a jàpp tifaat ko wax ko yu ñaaw. Mu dina fa di lëngoo moom di fa toog moom. Pourquoi pas mu mën a téye Cheikh Abdou dégg ko fenn. Danaa gis nga am réew bu ñu ci nekkee ba yii am ku yebu tiit ku bokk ci man loo ma def amul problème, mais koo xam ne nii d'accord man tey nga dee, loolu fu mu am ci réew bay ñun ñëpp tiit, xam ni yow mi ne sa kër toog sax naan damay toog parce que wóor un jour viendra dañ lay fekk si biir kër ni nga nar a génn ñu la doo génn, te loolu tegu ci fenn.
Ngeen yaakaar ne tamit Macky Sall fi mu toll nii dominé wu leen politiquement, parce que dañuy gis tamit ni coup bu mu leen dóor balaa ngeen a nekk di ko lijjanti mu dóoraat beneen. Ndax mën nañ ko commencé ci liste bi nga xam ne ñoom seen ay parrainage wax nga ko ëpp na. Ousmane Sonko wax ne loolu dañ koy xeex pour Macky Sall du bokk. Jamono bi muy waxee loolu ñoom ñu invalider seen liste Dakar, ñu koy lijjanti pare guñ mu invalider seen liste nationale. Ngeen nekk ci ba tey di amaat ay conférence de presse ak mu ñëwaat ci beneen côté. Téye seen jàpp seen ay tête de liste. Téye diviser seen liste départementaux yi. Loolu tamit est-ce que du dem ba mujj da lay jaxase seen ay combat ba yéen du ngeen xamante lan sax mooy dëgg-dëgg xeex bi?
Non, Macky Sall nag li ko bett mooy alliance bi am diggante Wallu ak Yewwi mooy li ko bett. Te nag loolu bett nañu bari. Xam na ne bu ci demee élection ci jamono bii maanaam day perte ba juutu. Beneen bi mooy suñu leader yi ñu jàpp mooy tegu ko fenn furut ak jaay doole, parce que Mame Diarra Fam fan la ko jàppe? Kër Barthélémy Dias. Déthié Fall fan la ko jàppe? Ci VDN mu jëm ci siège am. Ahmed Aïdara bëgg a dem Guédiawaye, jóge këram di dem ci maire di liggéey, ñu téye ko. Te Barthélémy Dias moomu noonu bu wàccoo ñu téye ko. Loolu dafa tegut fenn. Léegi nag ñu ni kenn du ko fa waxe, kenn du ñaxtu, pourquoi pas? Gis nga réew mi dañ koy teg ci yoon, muñu ko kenn ku ne loo xam def. Tey nag jamono bii nii fii laa la ko waxee, ñun ñëpp a pare. Liste suñu liste bi da koy bàyyi mu neex mu naqari ko, ñim téye ñi ngi xaar rendez-vous fii ginnaaw suba la, da leen di bàyyi. Te amul dara luñ koy may fii nii ci Sénégal, parce que nag ba xeex jotee dañoo ànd ak moom boobu ay ndaw lañ, xamuñu dara, di xeex di xeex ba mu libéré wu. Tey kenn du fi taxawoon ñu ni kenn du fi xeex, parce que liberté de manifester code bi da koo maye ci article bi. Amul kenn ku am droit nga ne ko amul droit manifester. Yaa may dégg? Dañoo am droit manifester, dañoo am droit wax lu ñu naqari. Man kay li ma doon bañ mooy ñun autorisé nañu ñu dem toj wala ñu yàq, mais amul fenn foo mën a génn ci image ni carrément fii yàqu na wala kii def nañ ko nii ba pare ngeen du ngeen manifester, jàpp suñu leader yëpp tëj, jàpp ne loolu dina jàll. Loolu du jàll, te lu mu jar dinañ ko jënd.
Un autre complot se prépare contre Ousmane Sonko. Pape Alé Niang wax na ne am na complot boo xam ne mi ngi ci seeni loxo ñoom. Comme échoué nañ ne complot seen diggante ak Adji Sarr. Léegi ñi ngi entamé beneen boo xam ne d'ailleurs bokk na ci li tax sax Macky Sall invalidé liste Yewwi Askan Wi national pour Ousmane Sonko bañ a am, bañ a nekk député, bañ a am mbalaanu kiiraay ba nga xam ne buñ ko soxlaa du caagee nag député bi Ousmane Sonko nekk moo tax ñu bañ koo mën a jot, parce que gis nañ ne moo leen empêché woon pour ñu arrêté ko ci mars bi. Waxi Pape Alé Niang jooju noo ko déggee? Looñ ci mën a leeral tamit complot boobu nga xam ne Pape Alé Niang mi ngi koy wax?
Non, man moom dama koy dëggal, parce que Pape Alé ba mu dalee démarré di wax ba léegi lu mu wax dañ ci teg bët. Te da nga naan sax troisième mën naa le plan A, plan B, ne bu Z, parce que Ousmane ba mu démarré ba léegi dañ koy complot. Lu ñu njëkkoon wax benn société moo ko doon financé, xuma turaan awel lañ koy xuma moo ko doon financé, dégg nga ko. Ñu dem ba xam ne loolu dëgg. Après ñu ni waat salafiste la, après ñu ni waat waa bis maam lu ñu ñaaw lu ñu teg nañ ko ci deram. Léegi fan lañ mujjee indi benn xale bu jigéen dañ maa siif Sénégal leen gëm ñu leen. Léegi nag lu des mooy jëm koo liquider. Te nag foofu ma jox xamal dara Macky Sall, loolu Ibrahima Gueye ne leen naan Ousmane Sonko jaayut. Damaa bëgg mu xam ni Ousmane Sonko jaayut, maywut, leblewut. Ousmane Sonko suñu bakkan lañ ci teg ñun jeunes yi. Te nag bu jàppee ne am na projet bu ko mën a éliminer, mi ngi xam ni seesam boobu mi ngi yëngu. Ousmane Sonko ci biir Macky Sall toog di signé décret, loolu xel du ko jàpp. Te bàyyi boobu mu tel ko la, te bu ko dee def na assumer responsabilité. Bu dee guddi la ko def, bu xëyee du fa yendu, su dee ngoon la fa def doo fanaan. Li ma wax ni man lu ma assumé la. Ousmane Sonko du ku ñuy jàpp di néewal doole di ko pamti pamte. Loolu na leer si boom bu baax. Bu dee am nag suñu seen complot bu ñu bëgg a def, ñàkk na, yaakaar naa wàcc nañ ko.
Léegi ba tey ndax yéen a ngi waajal le 29, le 29, est-ce que Jàpp leen ne recul dina ci am tamit pour renoncer événement boobu nga xam ne yéen a ngi ko ciy waajal? Est-ce que jàppoo leen ne dellu ginnaaw du ci am tamit?
Non, le 29 ñun ñëpp ñu ngi waaj, patriote yëpp ñu ngi koy waaj. Ñu ngi koy waaj bu baax te góoma ni recul dina ci am, parce que nag comme ni ma la ko waxee léegi, droit de manifester moom, Sénégalais yi kenn ku ne am nga droit. Place de l'Obélisque ban nga wéree pour lan? Ku am loolu nag dem wax ko. Bu ñëw place de l'Indépendance lan daan def.
Mais yéen a naan droit de manifester, mais manifester boobu ngeen di wax, bu ñu leen ci jàppee, d'ailleurs ñi nga xam ne jot nañ leen ci jàpp, am na ci ñoo xam ne ñoom ci seeni wax nee nañ jàpp nañ ci 10 personnes yoo xam ne instant yi ñu ngi leen di accuser de terrorisme, alors que ñooñu dañu jógoon ne dañuy def manifestation. Est-ce que léegi manifester sax demul ba nekk crime ci réew mi tamit?
Ah, boo demee de moom de loolu ko jàpp, mais du crime. Te force occulte yi ñu wax wala man franchement man daal suñu état bi jaaxal nañu. Balaa may ñëw foofu, maam jamonoy mars lan la ministre bi génn wax ko, ay force occulte ñoo fi nekk, ay nangam sangam. Ministre bi yor wàllu ak justice ak la dame laa bi nu mu tuddati?
Sall.
Kenn ku ni génn ñi ne ay mbër. Gis nga ay nit boo leen jiitee, surtout nga jiite ay jeunes, da nga leen di wax dëgg. Sénégal fii dara amu fi, jàmm fi ne, ay nit ñu libre fi ne. Gis nga yii ñuy def nii yëpp bëgg a xoqtal nit ñi, bëgg a ragaloo nit ñi, ba boo bëggee génn dem manifester ñun la yee. Gis nga, dégg naa, gis nga fii dara mu fi, jàmm fi am. Te liñ soxla mooy dañuy dem jëli ko ñëw toog. Loolu donc mooy li fi, mais amul kenn ku fi dugg wala kenn ku ñu rax, ñunu neen la, amul kenn ku ñu rax. Nañ ko xam bu baax. Yi ñu def yëpp ngir bëgg ñoo delloo ginnaaw wala ñu bëgg ñoo delloo wala ragaloo, loolu du jàll.
Ñaari journaliste yoo xam ne ku ne xam na leen ci ay révélation, te it seen ay révélation dafa mat a bàyyi xel. Ñu dégg leen ci semaine bi ñu wax ci ay wax yu am solo. Benn mooy Pape Alé Niang, sortem boobu ma la doon wax, dafa demoon ba egg ci ne état Sénégal en complicité avec la France, ñoom ñi ngi pare pour le 29 bii ñu arrêté Ousmane Sonko. Moom dem na ba egg ci ne bu fekkee yéen patriotes yi bëgg ngeen Ousmane Sonko, soyez prêts pour le 29 googu. Moustapha Diop bu Walf tamit wax na ne moom du ko bett bu ñu arrêté Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, def leen ci roppalaan yóbbu leen Kédougou. Loo gisee wax jooju?
Waaw, Moussa Diop déglu naa ko parce que live mi def yëpp dama koy topp, mais nag li mu wax lu jar a bàyyi xel, parce que def nañ ko ci Mamadou Dia.
Est-ce que dund Ousmane Sonko tamit nekkut ci danger, nekkut en alerte rouge?
Non, Ousmane Sonko moom néew ci benn danger, néew ko ci benn danger, parce que moom sax wax na, nee na man sama bopp sénégalais laa ko dénk.
Jàpp nga ne Macky Sall dina reculer ci li mu décision bi mu dëgmal nii, bi li mu jël nii ba pare teg ci tànkam, jàpp nga ne dina ci reculer moom?
Ah, soit ñaareel moom day reculer wala bu reculer wut, la ko dal xam na ko, amul loom sax jërul wax, parce que xam nañu bu baax. Mars jàppante nañ lan la def, kenn ay quelques ay gaayam ñëw ñu toog ni voilà nan lañ def jàmm. Moo reculer wala ñoo reculer? Ñun li ñu ko wax leer, nee nañ ko Ousmane Sonko ci biir, yow ci biir mënut a nekk. Ousmane Sonko day ne ci biir, nga ne ci biir.
Ñëwal ci wax.
Ousmane Sonko bu nekkee ci biir, moom ci biir. Te am boobu sens nag léeg mën na ko cee dal, te boobaa na assumé. Jàpp Ousmane Sonko fii ci mim réew du luy jàll. Boo na wut ay procès yu baree baree bari, parce que nag ay temps def nañ ko ci Mamadou Dia, Valdiodio Ndiaye, Joseph Mbaye, ñu baree bari jàpp leen, tuumaal leen ci ay yu kenn xamut, tëj leen ci ba Sénégal perte li ñu perte tey. Tey ñun jeunes yi nañu seetaan benn ku mel ne Ousmane Sonko taxaw wax lu leer ci Sénégalais la, ku ñu ay nangam ay wolof lañ wax yu leer nañ, lii laa bëgg te lii laa leen bëggal. Ñun du ñu ay gone suñ bi, ay responsable lan.
Amadou Tidiane Wane. Te temps yi dafa mel ni ay borom yu bopp mën nañu ay chasse la ñuy dégg ñuy wax, te dafa mel ni seen discours yi tamit dañu toppalante ci benn voie bi lañ la discours bi nekk, muy liquidation Ousmane Sonko. Daanaka ñoom ñëpp ci loolu la ñuy wax, ndax gis nañ kii wax ku ma waxoon léegi, damay fàtte tur wi.
Pape Alé.
Non.
Moustapha Diop.
Tidiane Wane.
Tidiane Wane.
Nekkoon ministre ci jamonoy Ablaye Wade, wax na ne waa APR bu ñu dégloo seen discours yi nga xam ne moom la ñuy tenir contre Ousmane Sonko, ñoom da ngay sentir ne bu ñu ko mënoon a éliminer physiquement, maanaam bu ñu ko mënoon a rey, dañ koy rey te duñ ci hésiter. Ba pare colonel Abdourahim Kébé moom tamit bind benn texte wax ne ñaari complot yoo xam ne Macky Sall mi ngi koy entamé jamono yi. Muy bi ci njëkk mooy fexe def forcing ngir troisième mandat. Bu loolu jàllut, xam na ne bu jéemee def forcing bi, dëkk bi mën naa am déséquilibre. Ci diggante boobu mu am yenn opposant yoo xam ne dinañ leen arrêté, dinañ leen rey. Su ko defee armée bi ak yenn chefs généraux yi ñu dile benn coup d'état boo xam ne dinañ ko coup d'état Macky Sall.
Mu jaare fa suñ ko téyee ay jamono comme ni muy demee ci régime yi ñuy wàcce yëpp. Buñ ko téyee benn jamono bàyyi ko mu dem, ñu assuré ko ay arrière am ba nga xam ne mboxum yi mu daan def ak yooyu noonu yëpp dootul am suivi, du mujjee fenn. Discours yi nga xam ne ay borom xam-xam ñoo koy wax te mu tolloo te yëpp mel ni benn voix bi la jël. Naka ngeen koy déggee yéen loolu? Bu ngeen koy déggee yéen waa Pastef, lan la leen di def tamit? Wala da ngeen di toog rek jël ko di ko jël à la légère, bu ñëwee rek ngeen déglu ko nii bàyyi ko ci nopp bi mu jàll?
Non, Sëñ Fall, Non, gis nga Sëñ Fall, waa APR ak ñi nga xam ay alliés lañ yoo xam ne nii fes nañ wala fes nañ, bu ñu bëggee benn mbir programme dañu jéem a travailler nit ñi pour bu excès du garaaw.
Ban taxawaay ngeen ci am yéen?
Xam nga li ma la wax, mais bii moom du jàll. Nañ planifier li ñu bëgg a def lépp, teg ko tracé nii, voilà fii la ñu war a jaar. Mais bu ñëwee ba ci Ousmane Sonko day échec. Ñoom lu ñu nas tey, yaa ngi dégg, ba ñu yeewu ñun yëpp, parce que Ousmane Sonko bi ñu koy bëgg a fexeel jamonoy mars, am na information carrément dañ koy fexeel, mais dëggu gum dëggu ak jub gum jub moo waral du teggi dara ba foofu noonu si la fi la teg tànkam. Lépp loo xam nit mu ngi koy bëgg a fexeel, bay boo yow mi koy fexeel nga pare, am leen discours, am leen programme. Mais man li ma ci wax lu gàtt mooy Macky Sall si ndey mbili ji ak Macron mag ak ngemb ak waa France, nañ xam ne Ousmane Sonko du ko ñu éliminé. Ousmane Sonko ci mim réew du Mamadou Dia moo xam ne nii da ngay jàpp jaxase ko nit ñi, mag ñi toog nga tëj ko, après ñun duñu mesure la waat. Déedéet, dañ koy toog taxawu ko. Loolu olof naan ca xamu ko dañ koy def, maanaam duñ ci yaatal kenn, duñ seetaan mukk ngeen koy éliminer, ñu toog fii ngeen naan c'est que c'est-à-dire te Sénégal nag bari na ñoo xam ne Yàlla jigal dañoo xaw a naafiq, dañuy xool dëgg gu ne weñ ñu teg ko fële. Yow dan ngay mën a di wax say wax naan opposition comme pouvoir si mbir yow yëm nit ki da gis nga lu yëm boo ko bëggee yemale yaa tooñ. Macky Sall nan nga mën a fale, jox ko biir, jox ko armée, jox ko lépp, mu war ñoo taxaw ñun suñuy coono, suñuy jafe-jafe, ba pare toog lu ko neex def si kaw nit ñi, jàpp nit ñi di duma, jàpp nit ñi di tëj, kenn du wax sa xalaat. Après yow nga xam dafa taxaw di résister, nga bëgg koo néewal doole, mu taxaw di résister, yow mi atte ñëw naan mi ngi mel ma jàpp ab xale ba noonu di duma, ma ñëw nga ñëw naa ma nga ñëw naa xale bi da ngaa bëri jooy, noppi. Pourquoi xale bi di noppi? Kii yar bi duma ngay téye ba pare ni ko baal si dóore yi. Macky Sall foofu la bëgg a egg ak ñun, te nag fa mu ñu bëgg yóbbu ñu fa egg mooy dañoo bëgg yóbbu si jamono dictature. Te gis nga loolu fii du fi jàll, parce que moom dañ koo xeexal comme li ma la ko waxee ba mu egg si fii toog ba muy xeex ñaata bakkan a rot, 11 wala 12 personnes gaañu nan ci manifestation. Léegi nag 2011 ñu jàpp na ni pare nañ ci lii ay affaire troisième mandat. Man ba ma toog gis waaye naan njort na ko, man dama am loo métti. Te fii la toog daal ni Ablaye Wade dañoo bëgg forcer doomam Karim Wade, te troisième mandat duñu ko fi nangu. Daan yéen waa police ak gendarmerie, bu gone yi génne di marche, na ngeen taxaw, ngeen fare ak peuple bi, bu leen rey seeni doom. Wax jooju noonu personne bi doo nga changé, mais keneen changé wu ci. Wax jooju dafa valable pour tey. Te takk der ñun ay frère lan, am nañ ci mag, am ci rak, am ci lépp, am ci nijaay, am ci papa. Pourquoi pas Macky Sall di leen dicté ñu jàpp ci nit ñi di tirer balle réelle, jàpp nit ñi di leen intimider, maam kenn noyutu. Loolu fan la tege ngir bëgg a forcer nit ñi troisième mandat? Dana xam ne troisième mandat du jàll fii. Te luñ pexe bu mën nag nañ ko teg ci Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko jaayut, ablewut, mayewut. Te nag képp koo laal da nga xam ne laal nga Sénégalais yëpp. Te am na loolu soxlu sax ñuy wax mu yegg, nan dem ba ci kanam, li ci kanam rawati bët.
Waaw, dañuy egsi ci dernière question yi rek, mën naa ne wala sax avant dernière question. Concert casserole bi gis nañ la ci keroog nga am ci taxawaay bu am solo. Da nga gisee concert boobu ak naka ngeen ko dundee tamit?
Bon, concert casserole yi Touba fii moom déggoon nga déclaration bi. Suñu jox ci joxe woon na ndigal jële ko ci Ousmane, mu ni Touba moom yéen teggil na leen ko, parce que dañoo bëgg a wàcc war may dëkk bi. Loolu nag ban nga wax pare dañ koo jëfee, waaye nag teewut kenn ku ne am nga droit génn dem foo ko mën defe. Man mi Mbàkke laa demoon defee ko fa. Te concert casserole yi Fallou, ma wax la ci affaire yi ñaar yu am solo yu ma si jàngat. Première bi mooy gis naa ni Sénégal reculé na ci démocratie lu bare bare bare, parce que benn bi ma gëstoo xam naa ne 1968 su ma juumut la fi amoon. Dañoo am indépendance ba am juróom-ñetti at rek ñu def concert casserole. Yaa ngi ci 2022, parce que 44 ans xuma 50 54 ans su ma juumut. Concert casserole la fi doog amaat, parce que nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo tay. Heure boobu nit ñi war a dem reer yi seen ci ni lañ jël di ko fëgale. Loolu tegul fenn ci réew mu naqari. Te nag ma wax la ci benn affaire, gis naa gars yu bari dañuy wax yeneen wax yi naan waa yu fi xale la tëggi affaire. Bala ñoo xam yi fi xale la, nañ joxe ndigal pa xam ni def leen ko, duñ gis picc. Jamono bii nii président Ousmane Sonko la daw ñu dox jox bopp, te niñ ko jox bopp duñ ci teggi tar fatalaañ, te su ko wataan suba suba dañuy dem tëggiwaat casserole. Loolu moom na leer nañ.
Waaw, kon mën naa ne dañuy yemale foofu émission bi, di la bàyyi ngay bu fekkee am na message booy lancer jeunes yi, ñu bàyyee la kàddu gi rek nga lancer message jeunes yi ak li nga xam ne moom ngay conclure daal balaa ñoo yëkkati jotaay bi.
Bon, jeunes yi nag, li leen wax mooy pare leen, surtout jeunes patriotes yi nekk Pastef, pare leen te xam ni liñ desal moo ëpp li ñu weesu. Ay moment yu lourd lañu war a dem, combat yi métti moo ñuy xaar. Te jamono bii nag moom, képp ku xaddi dos gor. Te Ousmane Sonko nañ ko dig ni ko dina la yóbbu pale. Jamono yii la ñu soxlaa, jamono yi nañ seerewaat seen yi, takkaat dàll yi, lu mu jar nañ ko def, parce que ñi ñu jàmmaar loolu nii duñ nit ñu baax, duñ nit ñu sérieux. Pare nañ pour liquider ko, pare nañ pour éliminer ko. Te Ousmane Sonko toog na fii, ñu ne ko doo dem Russie wala nga dem fee pour ñu may la sécurité, mu leen man Sénégalais laa dénk sama bopp. Gis nga jour boobu ba ma ko déggee, dafa mel ni beneen Mor Diop moo nekkaat di wax, te foofu laa nekk. Ousmane Sonko man du ma seetaan mukk, xanaa ma dem ba amatuma dara ci kattan wala ñu éliminer ma wala ñu téema, mais tant que maa ngi am sama sago, fu mu woote dinaa fa dem, te lu mu bëgg dinaa ci dem. May wax ndaw ñi nag, lii suñu papa yi, suñu yaay ay jàmbaar lañ, wala ñu war a xeex, xeex nañ ko, seen wàllu wéy na. Te benn ma bëgg be wax benn affaire, nañ bàyyi di wax naan nañ na waajur téye seen doom. Man mii di wax yow suñu fàllu, am naa jabar, am doom, magum jëmm laa. Ousmane Sonko bu wootee, bu ma dee dem, damay jox débat sama kër, comprendre nga, dem teg sama affaire ci live bi, parce que lii samay doom laa koy combattre, du Ousmane Sonko. Kon ay ndaw, ay mag yi jëm ak génn, du ay gone yoo naan toog leen seen kër. Ñun ay kilifa lan, ay responsable lan, yor suñu métier di liggéey. Te Ousmane Sonko war ñun ñooy wàcc ci terrain bi di ko xeexal. Loolu dama bëgg mu leer. Te jamono bi ku yaakaar nag mucc nga ci Macky Sall mii, ku trompé wu nga. Gis nga bu ñu seetaanee ba li mu bëgg def ko, di nga toog sa néeg, tëdd sa lal, bëgg a nelaw, boo ko wëlbati ñu la déedéet, fii dañ koy tere, waroo wëlbati ko nii. Lii maa la ko wax, parce que mun a nekk ci réew ñu fal la, carte bi leer nañ, ngay jàpp nit ñi di leen tëj, jàpp nit ñi di leen duma, kenn waxut, ku jóg di wax nga bëgg koo final. Après ngay dégg ay nit ñi toog naan toog leen seen kër yi. Yow da ngay mën a wax dëgg, boo ko mënut wax nga noppi. Fii ay tapet amu fi. May wax ndaw ñi, lii ñun ñoo ko war a taxaw, ñun ñoo war a jàppale président Ousmane Sonko. Te buñ seetaane ban liggéey ko, bu fi kenn toog di wax dara. Te nag Sénégal ñu bëree naa fekk lan fii la ñu xool ba ni ko tell wala ñu éliminé ko, ñu toog fi naan ku baax loon. Déedéet, du nungu loolu, loolu du jàll fii. Ousmane Sonko dañ koy taxaw ba 2024 ñu yóbbu ko pale. May wax ndaw ñëpp na ngeen jóg en masse, pare pour Ousmane Sonko.
Jërëjëf Mor Diop, ñu amoon ko fii tey ci IYAT TV comme niñ koy defee jamono bu nekk. Yaakaar naa ne waxtaan nañ ak moom ci lu bari, donte que question yi ñu bëggoon a xam yépp sax lu ci bari posé wuñ ko, ndax it temps bi moo jeex. Waaye peut-être
may may nga may ma sant waa cellule bi ba nekk muy cellule marché Mabinta. Di ziare suñu chargé de communication di Assane Ndiaye. Di ziare trésorier bi fi nekk, Soxna Fat Diassé. Fii nga nekk nii mooy suñu siège bi. Fii mooy siège bi Pastef marché Mabinta. Fi leen taxaw suñu première cellule. Fi leen defee lépp, fi la ñuy réunion, fi nga gis nii fi la ñuy réunion. Di ziare suñu Moustapha Cissé, di ziare waa Pastef Touba yëpp. Foofu nag bay nga may tuuti ma xaw fa sant samay gars yi, parce que JPS laa ne. Di sant coordinateur bi ak adjoint Mansour Faye, Bada Ndiaye, di sant Abdou Sylla sama waa ji, di ñaanal suñu borom yooyu.
Moom war nañ ko seeti sax.
Waaw.
Waxtaan ak moom.
Waaw, di ko ñaanal yooyu ko daloon yëpp mu doon li gën ci moom teyam fa, Yàlla taxawu ko. Di sant avocat Sonko, Ibou, Abo, ñëpp rek, Pastef Touba gi yëpp, su ma limee damay jum. Di sant nag suñu candidat bi di soxna Fan Mbodj, di jigéen gu jàmbaare, soxna Coro Fall, soxna Seynabou Lo, ñëpp rek, Cheikh Coro, Biram Diouf, ñëpp su ma limee damay jum. Di la sant yow it, parce que ku baax nga te ku respecté sa liggéey nga, te ku respecté heure nga.
Ñoo far ñoo.
Te man yooyu damay neex ci nit ki moom, ak quel que soit alpha, boo respecté heure rek mën nañu jàpp nit dëgg nga. Di la ñaanal site bi di IYAT TV mu doon yokk ko ba ñu dégg fi ñu dégg télé yu mag yi, ñu fay dégg, parce que milité nga ko tey, ku jàmbaare sa liggéey. Di la sant bu baax, di la jaajëfal.
Waaw kay, jërëjëf. Di ko sant moom tamit, di wax ne wax na fi ay wax yu am solo, wax dëgg Yàlla, def na fi ay jàngat tamit, xamal nañu lu bari ci Pastef Touba, waxuma sax Pastef marché Mame Binta. Xam naa ne moom ñaari cellules yooyu muy wax, bu egsee ci war ko di war koo installé, dinañ ko ñëw couvrir ko, dara du leen ci raw bu soobee Yàlla. Ñu koy xam ne jeune bu jàmbaare la, parce que tamit fépp foo xam ne gis nañu ne Ousmane Sonko ma nga fay woote, ñi ngi ko fay gis muy teew, ndax it yemut ci wax, ndax bari na fi ñoo xam ne boo leen dékkee micro dinañ wax ba kii, waaye bu bisu présence, bu laajee présence doo leen fa gis.
Moom wax dëgg Yàlla, loolu moom mën naa ko témoin man sama bopp. Bari na fu may dajeeg moom foo xam ne ci woote Ousmane Sonko la. Tey lu ci gën a bari sax, li nit ñi gën a ragal muy manifestation. Donc kon ñu ngi koy sant, di sant waa Pastef marché Mame Binta ñëpp tamit, di jaare noonu rek di yëkkati jotaay ba beneen yoon ak geneen gan, incha Allah.